Muy consulté ay jugeem moom arbitre. Bu laal wan moo ñu wan gannaaw. Sëllu ngay arrière, tibb na suuf sa raxasoo.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé na.
Sëllu bu ndaw, bu laal.
Ci diggante Sëll bu ndaw ak bu laal.
Siteu. Sënd bu ndaw. Sënd ak waay, sënd mooy lan sax?
Sënd bu ndaw ak Douglas.
Douglas moo nekk noonu.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé na. Ci diggante Sënd bu ndaw ak Douglas.
Sënd bu ndaw Ak Douglas.
Ñoom ñaar, combat bi nar naa gaaw. Ndax dafa mel na jàppante na. Ah, mi ngi koy dóor.
Ah, Douglas.
Attention, mi ngi arrière.
Douglas mi moom lu muy def nii? Sënd bu ndaw ak Douglas.
Sënd bu ndaw ak Douglas.
Sënd moom bu ñu paree yéen lébu yi ngeen ma ko wax, xanaa sën la jën la.
Ñoom ñaar jàppante nañ.
Wallaay ndeysaan.
Sënd bu ndaw.
Sënd bu ndaw ak Douglas.
Ñoom ñaar ñi ngi xeex. Combat bi metti na. Kal na ko. Jaxabal na ko, combat bi day jeex. Oh! Daan na ko jël bu rëy.
Douglas daan na ko.
Douglas daan na Sënd bu ndaw jël bu rëy. La ilaha illallah. Oh! Ndeysaan.
Di santaat seen waa koñ bu baax, di leen gërëm, di sant sama yaay bu baax ak sama gaay yi ma àndal yëpp. Métti woon na trop nag.
Lan moo tax nga jël combat bi? Ndax da nga sacrifié wu jël ko, ndax moom bii mooy premier combat am arène, nga jël ko, lu ne nga dégg ko ci.
Waaw, dégg naa lu ne matu. Bilaay yow xam naa ne yow sax jaruma lay wax quoi. Dama def sama première sortie ma ñàkk. Sama waa koñ jàpp ma, dooleel ma. Bilaay dem ba léegi kenn nalawul. Fanaan sama buntu kër taxaw ni ma war a taxawoo. Mais maa ngi sant ñëpp nag. Di sant Elimane Ndiaye, sëñ Cheikh Lamine Dia, maa ngi koy sant bu baax, ñoom papa, ñoom vieux Ala Naar, aw ma fay Douglas ak jabaram. Sama waa koñ ñëpp aw ma seen fay. Tey nii rek la mënoon demee quoi.
Mais bi ngeen jàppante, sentir nga ne xale bi am na doole, liggéey na.
Waaw, liggéey na moom, liggéey na. Tey xëy na Yàlla ñun la àndal. Xam nga, mais maa ngi koy encouragé. Na ko lamb nii la quoi. Tey da ngay daan, suba dañ lay daan. Waaw, na nekkaat ci ay entraînement am rek. Ñun tamit dinañ nekkaat si lu ñu war a nekk. Xam nga, te xam ne ñun du ñëwee ne yaa xam duñu tamit. May sant Boy Thiam tamit ak sunu waa équipe yëpp. Gars yi ma àndal seetaan nañu ma benn yoon. Di sant Leuz Lambalok, Père Djili, maa ngi di sant bu baax a baax. Sama waa kontaan man amuma seen fay, maa ngi sant ñëpp. Di nuyu waa ASC Gone tey, sama ASC.
Ñan ñoo ne sa kanam?
Waaw, sama kanam moom ñu fi nekk bëri na. Waaw, ku ci mel ni ay Caatu Robës. Waaw, ay yeneen adversaire, ay Baba Jaxal. Samay morom lañ, waaw.
Baba Jaxal moom am na combat, Caatu Rebeuss amagul combat.
Waaw, Caatu Robës maa ngi moom combat la.
Waaye yéen ñaar lamb.
Waaw, lamb la.
Ay ca Douglas, ñu ngi lay jaajëfal.
Surtout sax combat spécial bi.
Ah.
Ñeme naa leen de.
Eh.